Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Nu mu tuddati ba ci Mbodja Mbaye. Mbodja Mbaye moom sax, suura bi ma def ak moom moo gën a yaatu, parce que dama ko doon jox ay conseils. Li waral ma di ko jox ay conseils, daf ma ne: "Waaw, maa ngi sant ci, dégg nga, jokkoo bi, ndax lii mooy lislaam, waaye di saaga nit ki, di ko xas, dégg nga, te waxook moom, te yow nii nga waxeek man, da nga ko teg ci diine, da nga ko teg ci teggin." Sama waxtaan ak Mbodja aw na yoon, waaye fi ma d'accordul ak moom, daf ma ne man yii may wax ni yëpp, li ma si jublu mooy jàngale. Waaw, ma ne ko lii bëri nga si jàngale. Ma ne ko d'ailleurs lii ngay def métier la dans les pays occidentaux, France, Angleterre, Belgique et cetera. Ñu ngi ko tuddee métier bi, ñu ngi ko tuddee conseiller en sexologie. Am na ñeneen yoo xam ne ñu ngi leen tuddee consultant matrimonial, waaye ñooñu dañuy am des cabinets privés, ay couple di leen fa fekk en privé, ñu tëjoog ñoom. Masalan ndaw si ne ko: "Man daal sama jëkkër ji, nangami at ngi ñu ngi sëy, waaye psychologiquement mënuñu fexe ba juboo, xuloo guddi, xuloo bëccëg, et cetera." Conseiller matrimonial bi, psychologiquement, comme ni psychanalyste yi di def, di waxtaan ak ñoom deux séances, xëy na dina leen joxaat rendez-vous, ndànk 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 ba sëy bi tegwaat ci yoon. Am na. Ma ne ko boo ko bëggee def fii, da ngay fexe ba sàmmonte ak yoon. Boo demee ministre de l'Intérieur wala ministère de la Santé, nga wax leen, dinañ la wax charte yi nga war a matal, fekk nga am formation bi ak lijaasa bi, pour moytu la daloon borom Sweet Beauté dal la, ndax da doon wax ne day def massage thérapeutique, ba mu jigi le kinésithérapeute taxaw gàddu seen plainte, bëgg a dal ci kawam, parce que bokkul ci seen corporation. Loolu la code pénal tuddee usurpation de fonction. Ma ne ko pour loolu bañ la dal, da ngay approché wu du ministère de l'Intérieur et de la Santé, ñu wax la foo war a jaar, ndéem matal nga charte yi. Su boobaa yow Mbodja Mbaye, nga am sa cabinet privé di def de la consultance matrimoniale, di prodiguer des conseils en sexologie. Couple bu jaaxlee, nii nga leen di conseiller ci réseaux sociaux yi, nga wax ak ñoom. Alors jeex na, mais en privé. Mais amuloo droit espace public bii nga xam ne ñëpp a ko bokk, moomu leen ko yéen, showbiz bi moomu ko, artistes yi moomu ko, nga xam ni penc la, mbedd bu yaatu la, tranche d'âge yëpp a ngi ci. Parce que bu njëkk ba Facebook, réseaux sociaux d'une manière générale, âge yi gën a tuuti ay 18 ans, 17 ans, mais dafa wàcc léegi 15 ans, 13 ans sax xale yaa ngi dugg ci réseaux sociaux yi. Ma ne ko bàyyil xel ñooñu, wax yu rëy yi ngay wax, bàyyil xel xale yooyu ngay pervertir. Ma ne ko ndax ñoom suñu borom moo ne dañ leen war a aar, dañ leen war a aar contre mag ñi, parce que mag ñi ñoo leen ëpp bopp. Dañ leen war a aar ndax xale lu mag def rek mu toppandoo ko. Waaye xale yi tuuti nga dëkk di leen wax matin, midi, soir sexe, midi sexe, guddi sexe rek, xale yi dem di rakkaaju, di excité wu. Bu ñu génnee du ñu jéem a ut nuñ ko defee. J'en avais parlé à un commissaire, ma ne ko kon nag bu leen jaaxle bu fekkee jamono ji dañu ne tranche d'âge ci viol yi day gën a wàcc. Bu njëkk ba da nga daan dégg ko am 35 ans ne dañ ko jàpp, c'est un violeur, mais da ngay dégg xale bu am 17 ans, 16 ans nekk violeur. Yéen ñiy def de la promotion de la pornographie verbale à travers les réseaux sociaux, am ngeen ci responsabilité bu rëy. Noonu la mbirum Mbodja Mbaye demee. Alors ba ma waxee léegi lan laa mën a def, ma ne ko defal vidéo bu ndaw rek, 2-3 minutes, man mën naa la dimbali sax ñu tasaare ko ci këru diine yi, ñi mer ñu xam ne dellu nga ginnaaw, ndax nit rek nga comme ñun te ñëppay juum. Mu ne ma lan laa ciy wax? Ma ne ko lu gàtt rek, da ngay fexe tënku ci li lislaam wax, parce que suñu borom bi ñuy bind xam na ne matuñu. Ni mu prévoir juum njuumte, noonu la prévoir tuub. Charte tuub ci lislaam nag ñett la. Benn bi, na nga nangu ne yaa tooñ, contrairement ak Mia Guissé biñ koy naan dañ la tooñ, yéen a ngi koy sànk de. Na nga nangu ne yaa tooñ. Deuxièmement, na nga biiral sa kàddu njéggal ba mu toq ci nopp yi mu war a toq. Troisièmement, na nga jël engagement moral ne dootoo ci dellu si. Mu ne ma d'accord, te wax dëgg Yàlla def na ko. Yox na ma vidéo bi, yónnee naa ko sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall, parce que ci signature plainte bi la bokk.
Côté Tivaouane, yónnee naa ko leaderu ONG Daaral Quran wal Ihsan, mu di kii El Hadji Aliou Dia, ci ñi signataire plainte bi la bokk. Ñu yónnee ko l'imam ratib de Wakam, moo jiite ONG bi ñuy wax Duha Minal Kitabi wa Sunnati, Mouhamadou Lamine Diagne, ainsi de suite, Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye, Layène, famille omarienne. 18 plaignants yëpp, parce que man dama ci gën a rey làmmañ rek, gën ci kii, mais nous sommes 18, bu leen fàtte loolu. Ay Maxtaar dafa singali diw, dafa nangam. Lu ma wax moom la ñooñu wax, ñi ma la liimal kilifa yooyu. Alors ñëpp ne ah kon Mbodja bàyyi na, ma ne bàyyi na. Ah mbaa wóor na, ma ne nañ rafet njort rek. Ñu daal di fa plainte bi teg ko ci suuf. Waaw, Mbodja itam toog ba mu neex ko, yéen ñëpp ko gis, mu yëkkati ay wax yu rëy. Bi ci gën a metti, le collectif des plaignants yi ànd ak Jamra, mooy bi mu naan ah kex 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 kex, ay xale yi ko ci mos mag. Mais xoolal wax ju rëy jooju. Bu fekkoon sax da nga ne xale boo xam ne da nga takk jabar joo xam ne moo la mag aayul, ndax sang bu tedd bi Seydina Mohamed, bi mu amee 25 ans, eh bien alxayr yi dox ci digganteem ay Sayyidatuna Khadija, te ndaw soosu moo ko 40 ans la magee na ko 15 ans, l'islam nangu na ko, et cetera. Bu doon si sens boobu la ko waxee, waaye waxew ko noonu. Ku ay xale yi ku ci mos mag, loolu mën na xiirtal xale yi ñuy seet pexe pour dem njaaloo ji seen moroomu ndey. Wax jooju waxuwul ak yeneen yoo xam ne teggin mayewul ma di ko tudde fii. Alors bref, ba mu delloo buum si mboy bogg rek at wi dal, procureur jóg mer moom tam joxe ndigal ñu arrêté ko. Arrêté nañ ko le samedi 12 avril bi, mu fanaan police le dimanche 13. Lundi 14 ñu war ko juger en flagrant délit. Kilifa gi ne non, na jaar prison d'abord, comme ça ñu programmer procès bi le mercredi 30. Voilà, kon nag jugé nañ ko mercredi 30 en flagrant délit, dóor nañ ko 6 mois de prison dont un mois ferme. Mais loolu mënoon naa ñàkk. Mia Guissé nag ñu convoqué ko la veille, donc le 29, cybercriminalité, parce que loolu mooy procédure bi. Na ngeen ubbi seen i nopp yi bu baax, parce que gis naa ay dof yuy jubilé naan gagné na procès bi. Ban procès? Procès dafa amagum. Dañu nekk en une phase d'enquête préliminaire, moom la ñuy wax enquête de police ou de gendarmerie. Alors code de procédure pénale kon dafa wax ni ki plainte moom la ñu war a jëkk entendre. C'est déjà fait, ñun entendre nañu jeudi bële. Nga indi say li oustaz yi ñoomin congaan di wax dalil, mooy ay preuves matérielles ou bien des pièces à conviction. C'est déjà fait. La ñu seqanteeg enquêteurs yi ci wàllu laaj ak tontu yëpp, ñoom ñoo ko tàppee. Ba ñu paree, ma lire ba xam ne c'est conforme, ma signé, ñu fab ko teg dugal ko ci benn chemise. Le 29 donc ñu convoqué Mia ka ñu plainte, jaar ak moom fa ñu jaar ak man, teg preuve yi, teg yëpp. Waaye dégg naa ba ñu demee foofu changé nañ version, ne na dugg bi mooy dugal bi football la. Waaye alors donc mu wax la mu wax, ñu tàppe, mu signé, ñu boole rapport d'audition plaignant bi ak rapport d'audition ki ñuy plainte. Déglu leen bu baax, jël yëpp jébbal ko parquet, procureur. C'est le procureur qui a le dernier mot. Alors bu paree nag, bi nga xam ne cybercriminalité def nañ seen liggéey, ñu ne ko léegi mën nga ñibbi. Léegi ñu ngi toog déglu procureur. Voilà, noonu la demee.
Léegi ci
Moo tax encore une fois, ku ko yéene jàmm, wax ko waxi nit. Waaye dañ la singali, dañ la tëg bët, luñ koy doyee ba di ko tëg bët. Jamra bañ koy créé février 83, 42 ans, moom dafa fettagun wax ci nen. Na ngeen ko wax dëgg, ndax ñii ma lim yëpp te musiba dal leen, ñu mel ni ñay jay Mia ñoo leen ko teg. Wax leen ko dëgg, l'islam moo wax loolu. Sa moroomu jullit bu tooñee, téye ko si loxo, ne ko yaa tooñ.
Mais ñu bëri dañu am ak Jamra benn, mën nañu discussion boo xam ne da ciy am, parce que Sénégal nekkul pays islamique, pays laïque la, laïque la, ñu bëri fa la ñu amee.
Waaw, loolu tontu naa ko ña ma doon wax naan waaw singali rangu ba ñu tëj ko ci kaso, singali nga Ahmed Cissé ñu tëj ko ci kaso, dégg nga Mbodja Mbaye tëj nañ ko kaso, defe naa dégg nga vers le 15 mars 16 mai la war a génn. Ña doon def film pornographie ngeen singali leen, ñu tëj leen, condamné leen, ainsi de suite. Ñu ne ma alors que Am na yoo xam ne dégguñu la ngeen wax ci. Ma ne leen ban? Mu ne waa ji toog jàkkaarloog sëriñam, ne ko sa dàll wii moo gën alxuraan Baqara ba Naasi. Loolu leen di xaar pour plainte ko. Ma ne leen du noonu. Ñun duñu fonctionner ci ay mëriirandoo, kenn duñu dicter notre ligne de combat. Dañuy xool sartu réew mi, xool itam ni ñu war a doxalee suñu combat. Ma ne leen ba ñu jote woon ak rangu, yéen ñii les mêmes personnes, lan ngeen doon wax? Xanaa moom rek ngeen yàpp. Ahmed Cissé ngi nii, nee na alxuraan yàlla la mu wax fii ba fii day wax du dëgg. Nee na jàkk yi dañ fa war a joxe jumtuwaay njaalookat yi. Nee na mu ngay ndokkeel góor jigéenu Sénégal ak Gambie ba pare di soofantal njaaloo. Doo leen wax ci moom, doo leen wax ci moom, plainte leen ko. Ma ne defuñu ko, c'est pas comme ça. Moo tax nag jiital nañu li suñu borom wax. Wax naa ko sànq te yàgg naa leen ko wax ba mu boy seen nopp yi, waaye du waxi Jamra, yàllaa ko wax ci alxuraan: wa amruhum shura baynahum. Donc sa moroomu jullit bu tarxiise, bul ne bëri dem si penc mi di jàmmarloog moom, da ngay jiital shura. Voilà, bañ ko defee ak Ahmed Cissé, mu xëtt shura bi, ci la yatu justice doog a dal ci moom. Waa kii itam, sama dallu sëriñ moo gën Baqara ba Naasi.
moo gën Waaw.
Jiital nañu shura. Shura bi nu mu demee, comme que ñoom dañu am xalif général, ñoom yàlla yàlla yi mooy seen kuréel boobu nga xam ne Cheikh Moussa Diagne borom wax ju rëy yi ca la bokk. Jokkoo naa ak seen xalif général di Serigne Cheikh Aliou Cissé. Jokkoo nañ, jël naa le contenu de notre entretien, jàll na ci réseaux sociaux yi, ñëpp seetaan nañ ko. Foofu mooy première phase bi. Après nag dina am une deuxième phase. Waaye lii ngeen wax mënul ne ay jóge rek plainte ko parce que n'oublions pas que acte wax yooju mu wax, bu fekkoon dañu nekk dans des pays yoo xam ne seen code pénal dañ ko inspiré de la chariatul muhammadiya, comme l'Arabie saoudite, comme l'Indonésie, comme l'Iran, wala sax la Mauritanie toute proche, ñu tuddee ko la RIP, République islamique de Mauritanie. Bu doon dëkk yooyu, délit yooyu ñu ngi ko tuddee le délit d'apostasie. Du délit sax foofu, crime la. Apostasie, c'est le reniement de la foi. Wolof di ko wax mutad, maanaam ku génn diine. Kooku bu tuubul duggaat ci diine ji, buñ ko yóbbooy traduire ko en justice, code pénal bi magistrat yi di sukkandiku, c'est une copie conforme de la charia. Te su boobaa daan yi day tàng jër, mën na déparé 10 ans, dem 12 ans, dem 20 ans, mën na dem sax ba peine de mort. Alors loolu bu dalee ca kaw ñooña, am na ci ñoo xam ne faat nañ leen, exécuté leen. Waaye Sénégal du état islamique. Dañu am une constitution et un code pénal boo xam ne ñu ngi ko donne ci tubaab yi, tubaab ya ko fi bàyyi woon, suñu maam ya. Code pénal boobu moo fi ne ba tey. C'est un code pénal laïque boo xam ne reconnaître le délit d'apostasie. Saaga na yonent bi, xaas na ko, nee na julli soxlaatul, nee na nangam. Alors effectivement ñooñu wax ne que Jamra dafa war a bàyyi di considérer ne que le Sénégal est un pays islamique. Vous avez raison, c'est pas un pays islamique, mais c'est également, ngeen baal ma baat bi, c'est pas un pays islamique, d'accord, mais c'est pas un pays de bordel pour que ku jóg ñëw ci penc mi wax waxi wax yu bon, tuur fi mbalit, wax fi sa pornographie verbale. Ndax dëkk bu tedd bii, et c'est là où je vais en terminer, Bamba tëdd fi, Maodo, Baye Niass, Baye Laye, am na yoo xam ne xaju fi. Ku dëgër boppa nag ne maa tey, dëkk bu mel noonu boo ko bëggee toroxal, incha Allah yow yaay torox, te loolu yéene ñu ko kenn. Voilà, kon nag Boubacar, loolu moo doon wax ji. En attendant suba, on a rendez-vous avec notre avocat pour tous les dossiers judiciaires en cours. Ma di leen fàttali ne defkatu ñaawteef yi, na ngeen bàyyi xel ne cybercriminalité am nañ des cyberpatrouilleurs. Moo tax di ngeen seetlu ne plainte Jamra yi dootul bari, parce que cyberpatrouilleur boobu dinañu jóg di rëbb defkatu ñaawteef yi. Defkatu ñaawteef mooy ñan? Saagakat yi, ñi yëkkati fitna ci wàllu waaso, ñi nga xam ne dañuy def de la pornographie verbale, de l'attentat à la pudeur et outrage public aux bonnes mœurs. Voilà, kon nag Jamra ànd na à 100 % baat boobu premier ministre wax ci defkatu ñaawteef yi ci réseaux sociaux yi, que léegi tolérance zéro.
Nous sommes d'accord à 1000 %. Waaye na nekk tolérance zéro bu tëddee njaaxaanaay. Ñëpp nag, saagakat yi nekk ci opposition bi comme saagakat yi nekk ci pouvoir bi, defkatu ñaawteef yi, ñiy jaay produit yu bon yi, naan garabu ngóora di détruire la santé des gens, ak ñi nga xam ne dañuy profiter di attaquer pas-pasu jàmbur, ñooñu ñëpp nañ leen boole ci tolérance zéro bi. Yal na Yàlla sàmmal ñu réew mi, sàmmal ñu tuut tànk yi, suñu kilifa diine yi, yal na Yàlla ñoddi seen fan te toftal ci wér. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi te làqal ñu Sénégal fu yàq yegul.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.